Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Osé aisé pesé. Tabarkalla macha Allah, laaw la cet. Nee naa la yow sa lamb rek dana mel ni tufe jaan ndaw bari dangar. Tabarkalla. Diène Kaïré, Medina da la bëgg, wóolu la. Gueule Tapée, Fass, Colobane, Rebeuss, ñaari tali, Ndakaaru la bëgg, Castor, jëppal xaali yàlla. Yow ñëpp la bëgg. Ndax lan? Sa mën a bëre, sa dignité, sa valeur, sa nangoo entraînement. Kenn warul ba gis sa ci mbedd yi ngay tambaambalu, kenn warul gis sa ci ay boîte ngay tambaambalu ci boîte yi. Déedéet, entraînement ak kër Baba Diaw gii laa koy fekk. Tabarkalla macha Allah, kenn du yow. Jiitu nga leen sànni caravage dal ni jël bu kenn dootul miin. Mbokk yaay Baba Diaw Thiam production. Waaye yow xoolal ma xeetu ndogu yu riis yi rek. Mbëri nag ak ñoo mën a ndogu nag, ak ñoo mën a ndogu nag, ñoom Henri Potter. Dama ne tabarkalla laaw la cat. Yow sa combat bi xaw ma ban, waaye Zarko am na coolu toll ni Màggal Tuuba. Zarko nee naa ko barke yonent bi, Diène Kaïré nga am. Dana combat bi dana mel ni footballu dof, tous bii arrêt bii doo gis waa ji, da ngay jékki rek gis sa bopp ci suuf.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Omar, ndogu mbër nag la ñu wax tey nag, ñu seet si benn champion ndaanaan. Yaakaar naa ne nag ndogu na ba pare, waaye dafa mel ni nag bés bi mu jub daf ko yitteel, daf ko soxla, ba tax mu ne même bu ndogoo ba pare faa mu ñëw fii si écurie bi, tàngal yaram bi, échauffé wu, def li nga xamante ni tey moo di réveil musculaire. Diène Diouf Kaïré nekk nag phénomène, waaye yaakaar naa ne nekk espoir, nekk yaakaaru lamb biir Ndakaaru Njaay. Te nag moom la Lutte TV seet si, waaye avant dara dañ koy dalal, nuyu ko, ah bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Ni ñu koy waxee rek, Opogos, ah mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, di kontaan sa déplacement. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu fi ma fekk nii muy Soumbédioune. Waaw, di nuyu village artisanal, waa géeju Soumbédioune ñëpp ak Canal 4, ñu ngi nuyu ñëpp daal. Di nuyu Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, waaw, Ndakaaru daal, Rëbës, waaw, Cité Asecna, Derklé, Cité Marine, HLM, Colobane, ñëpp daal. Waaw, Castor, ñu ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, fépp fu doomu aadama nekk rek ak mbindeefu yàlla rek, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri, di ñaan yàlla li ñu jaamu yàlla ci koor gi yàlla nangu ko. Waaw, jégal ñu suñuy bàkkaar nag, jégal ñu, xam nga. Waaw, mooy ñu gudd fan ak wér daal, ndax looloo jara ñaan. Di ñaanal yàlla tam ñi tëdd fii armeeru betuwaar yi, yàlla yërëm leen, xaaree leen àjjana ak waaw ak mbooleem mbindeef daal bu jiitu. Ñu nekk hôpital tamit, yàlla fëgg seen bopp ñu tane. Waaw, ñi yàlla ñi caabi féete ginnaaw tamit, yàlla génne leen ba ñu dellu siwaat, xam nga, seen sago. Waaw, ñëpp ne si jàmm daal.
Ñëpp ne si jàmm. Am na solo. Ku si mel ni Lamtoor rek, ah ñoo ngi koy bëggee, ah waaw, doom day Talfa. Ñoo ngi koy bëggee moom tam, di ko ñaan rek fi mu nekk, ah ak mboolem ki mu fa fekk rek, yàlla génne leen. Naka koor gi?
Waaw, koor gi sant rek, ñu ngi koy gérer comme niñ ko daan gérer. Waaw, parce que su ma juumul bii mooy deuxième fois mu fekk ma ci préparation. Waaw, combat, xam nga, ñu ngi koy gérer. Waaw, di woor parce que loolu mooy priorité.
Yaakaar naa sa diggante ak Quench da nga waaj a koor de.
Boobu damaa génn si koor rek bëre. Waaw, te koor mën naa ne li ma wax rek mooy jaamu yàlla daal, li ñuy wax mooy priorité. Waaw, même bu dul koor sax dañ ko war di teg ci yoon. Waaw.
Mais mbër yi naan ne non, mbër du woor, affaire yooyu noonu, yow kon yow gisee woo foofu?
Non, loolu erreur la. Erreur la, waaw, ndax yàlla moom bu bindee nit ak jinne, jaamu ko moo tax. Waaw, bindu ma nit ak jinne lu dul jaamu ma. Kon nag dañ xam ne loolu mooy priorité. Waaw, jaamu yàlla, après li si des yëpp, waaw, mooy loolu daal.
Wóoru gàlle mos na ko def?
Waaw, waru gaal ñëpp jaar nañ ci, comme waaw, comme xale rek dañ ciy jaar, mais du Dakar, dëkk ba la ma dalee. Te boobu moom xam naa Yàlla dina ma comprendre, ndax dëkk ba ta Fatick tàngaay ba fa ne.
Waaw, peut-être moom
Da ngay jàngi école ñëw, xam nga, gàddu sa ileer jubali tool ya. Waaw, te boobu maa ne xale yor samay toolu maam. Waa Mbul Laxaar yëpp maa ngi leen di nuyu, arrondissement Niakhar, Patar, waaw, Jaxaaw Siin, ñëpp daal, Fatick bi yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Mu mel ni aussi Diène Kaïré, peut-être est-ce que nekkul loolu mooy reflété si yow, maanaam li nga jógee Dakar ñu yóbbu la village, yarin bi? Parce que Diène par rapport ak mbëru boy town yi ñuy gis fii nii, yëngu gu yëngu gi ne si ñoom, xadar gi, deret bu tàng bi, dafa ne loolu gisuñ ko si Diène. Loolu lan la?
Waaw, dëgg la, loolu foofu loolu moom dafa leer. Loolu doo toog sax di ci dox waxtaan ak sama bopp, te sant Yàlla la. Waaw, xam nga rek booy Medina da ngay jax dugg fii, tëb si armeer yi nante, tëb école Soumbédioune, dugg gaaj waa ci géej ruube, xam nga.
Waaw si nante géej bi.
Waaw, loolu mu ngi si ñun. Waaw, mu ngi, mais bañ ma yóbboo foofu moom dañ tooyal samay laaf, ndax toog naa sax ne lii est-ce que neen la.
Ndeysaan. Waaw.
Moom it doog a dem tam dama dem yóbbu fa, xam nga, jikko booy town bi, yëngal bi, tey ma jàppante bi suba, mais après daal naa gars yi am na fu ñu làqoog man ba ma ne ba ma sedd nii.
Ndeysaan.
Waaw, sedd, mais rëccu ma ko. Tey dañ lay jàngal àdduna, nga xam yar, xam teggin, xam ni ngay am savoir vivre, xam ni ngay comporté ak doomu aadama yi, parce que àdduna moom looloo fi ëpp solo, te rëccuwuñ ko. Waaw, ndax yar moom dafa may nañu lu ne. Foofu ñu ko foogewul sax, nit ñëw na nañu sa comportement moo tax dimbali ñu foo xamante ne sax Yàlla xam na ne waaw dafa kaw suñu njot. Kon sant Yàlla bu baax a baax, di sant sama maam Selbe Diouf bu baax, sama ma yar ak sama maam Diène Diouf tam maa ngi koy ñaanal Yàlla xaaral ko àjjana. Ñoom Mamadou Diouf, sama nijaay yi ma yar foofu yëpp, ñoom Adama Laafaati, moom mu ngi ka fi ngi 100 mètres fii, xam nga, garde la foofu tam, ñoom màggandoo foofu.
Ndeysaan.
Waa Mbul yëpp daal maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Waa Mbour yëpp ñoo leen di bëggee bu baax a baax a baax. Nga am na combat, waaye ki nga war a bëreel dafa rajaxe Dakar, ruube dëkk bi yëpp sax laay wax. Jóge woon fi voyager dem, li gars yi li guy gi naan yéeg naa avion, yéeg naa 4x4, waaye moom ñam na kaaw ba, ñam na fii nii.
Waaw.
Dafa ñëw nag affaire yi neex, mu tegle trois victoires yu am solo yoo xamante ni tey yaakaar naa ne ñaar yëpp biir Ndakaaru Njaay la. Waajtaayu Zarko Diène Kaïré psychologiquement lan lay def ci yow?
Waaw, Zarko dama koy nuyu au passage, dama koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di kontaan si moom. Li gars yi di wax rek, xam nga, man damay kontaan ci moom ay bëggee, comprendre nga, parce que gars yi yàgg nañ fi nanguwuñ maa jël. Waaw, moom mu ñëw jël ma. Waaw, kon loolu rek dama ko ciy féliciter, di ko ci encourager daal, mën naa ne waaw.
Waaw, yaakaar naa ne dégg nga ko sortie yi mu waaw.
Ba pare aussi waaw, di ko mën naa ne waajtaay bi daf ñu si fekk, parce que ba ma jógee ci Modou Anta ba tey, déggoo li ma wax gars yi, bii mooy sama premier combat. Waaw, dafa am lu ñu làmb gën a jaral, parce que dafa am fu ñu war a dugg te ragaluñ fi ñu jëm. Yàlla xam na ko, fi ñu jëm xam nañ ko te ñeme nañ ko lool, xam nañ capacité yi, sañ-sañ bi. Waaw, li des nag dañ koy jël teg ko ci loxo Yàlla rek. Zarko dafa ñëw nag tombe ci. Waaw, moo tax combat bu am solo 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 la ñu bëre daal.
Parce que tey parcours Diène, champion yi Diène daan nii fi ñu tudd ñoom Reug Reug, ñoom Sa Thiès, tey yaakaar naa ci loo boobu noonu nga waroon a bokk tey.
Dëgg la.
Mais lan la te tardement bi lan la?
Waaw, tardement bi moom fenn rek laa koy teg, muy Yàlla, te jàppee ma ko tardement, parce que bu dee ñoom Sa Thiès ñoo ma njëkk a bëre, bëre nañ 2 ans xaw ma, man ma doog a bëre. Waaw, Reug Reug su ma juumul moom laa bëree ndool. Waaw, mais nit ku nekk Yàlla mooy tàllal sa parcours. Ñii dañuy gaawle, ñii dañuy yéexle, mais l'essentiel lenn la, mooy na nga yegg fa ma jëm. Man sama objectif loolu la.
Yéeg daal.
Incha Allah jaayante ba jëli roi bi ne ko coppet indil ko ñi may bëggee.
Parce que aussi dafa mel ni aussi Dafa mel ni aussi problème adversaire aussi bokk na si, parce que Diène Siteu, gars yi dañu ko doon wax Siteu Diène, Siteu Diène, waaye gis nañ diggante bi Siteu bëri na fi ay combat. Mu mel ni Diène aussi gars yi dañ lay moytu wala yaay taamu adversaire wala lan la?
Waaw, non, man taamu ma. Waaw, ku xam-xam ne gars yi ñoo nekk di ma teggi, mais jàpp ma sax teggi, damay jàpp ne dafa jotul rek. Waaw, te incha Allah dinañ yegg foo xamante ni kenn dootul teggi kenn. Waaw, ñun ñëpp dañuy bëre suñu biir te yàggatu, yeex na sañ ta bañ te yàggatul sax, te foofu la ñuy liggéeyal quoi.
Sant bañ nga doon.
Waaw, ñun moom man noonu laay doxee sama àdduna, yàqamtiwu ma dara, Yàlla laay topp. Waaw, fu mu ma jëmale foofu la.
Zarko nen fi mu awla gars yi la lay awloo de.
Ah, Zarko xalaatam la wax rek, mais ci làmmiñ la koy wax ni rek, mais Yàlla xam ne gëmu ko ak bëgg-bëggam mën na nekk, mais gëmu ko
Ak bëgg-bëggam ak bëgg-bëggam. Zarko
au fond, parce que Zarko xam na kuy Diène, mën na yooxu nag xiiru, xam nga Sénégal rek ndeysaan mu day yooxu xiiru dëggal boppam sóob, mais man ak moom xamante nañ.
Yow Zarko.
Zarko gisuma luy boy ci moom te boyul fii, barki leeru Yàlla.
Foo leen xamante Zarko mosoo leen bëri di.
Amul. Non, yàgg nañ bokk saal di tërën, xam nga. Ba pare ma xam nga nekkoon xaar Yàlla di ko suivre muy màgg di xam nga boobu xamuma nag. Xam nga nag dama yàgg camouflé wu, xamuma même bëreegu ma, mais maa ngi ko gis Zarko di ko seetaan mbapat mbapatam yu bari, toog naa seetaan ko. Moo tax chaque jour maa ngi ko dama laa xam te yow xamoo ma. Te incha Allah xaw ma kañ lay doon, mais war bi sifflé dina xam loolu incha Allah.
Kon yow xam nga ko, maanaam xam nga si moom ay fooram, faayam, yooyu yëpp xam nga ci moom.
Xam naa li mu mënee, xam naa li mu tële. Waaw, du ma ko natt ci loolu nag, parce que mbër moom chaque combat mën na changer. Waaw, mais xam naa ci moom lu bari daal loo xamante ne waaw, mënuma yem daal.
Zarko neexul affaire de Diène.
Waaw, moo tax ma jël ko nag, Yàlla xam na ko. Ñi adversaire yi fi nekkoon yëpp nii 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 nii, Zarko moom si gënal boo buggee dégg-dëgg.
Bi nga am nii nii nii.
Waaw, si ñi fi nekkoon yëpp ñu naan leen jigéen, xam nga, ba Yàlla dogal taxawul.
Am na ñu naan ne Diène est-ce que warutoon xool fu nooy, comme ni ko ni Adama Diouf di wax naan gars yi moom dañ leen di xalal yoon. Parce que Zarko moom ku ne xam ne ne Zarko bu watu ndel rek xaw ma day andi bopp mbaamam, andi béjjënam, loolu muy diwoo moom, man li muy diwoo xaw ma keew la, xaw ma lan la. Non, Zarko du neexi mbir.
Yàlla xam na ne saa yi ma toogee sama xel ci loolu lay dox, dama koy wax sama gars yi balaa moo neex dëgg Zarko indi doole ju mu mësal indi ba mu commencé làmb ba léegi. Ba diwoo suuf si daw, gars yi di xëm ak a ximmaliku ba ñu dugg si géew bi, foofu laay gën a mën a wanee sama bopp. Billaay wallaay, tëj barrière loolu rek laa yàqamte. Nee naa ko jëlal lépp, ambiance beeg signature beeg yëpp neexalal. Mais war bi sifflé moom, Yàlla xam na ne làmb ji maa koy diriger.
Da ngay xeex si wala looy def si?
Waaw, ñaar yëpp laay def ci. Te yooyu si moom lay dépendre. Xam nga xeex moom day fekk waa ji nangu ngeen xeex. Waaw, mais buggee bëre tamit ñu bëre, buggee xeex tamit ñu taxaw ba kenn wàccee sa morom. Mais daal combat bu ñu jaral la mag samay mbokk. Waaw, combat man surtout man particulièrement combat bi dafa am, waaw, parce que xam nga dama war a bëree gars yi daal.
Combat bi da ngay tukki, parce que gis nañ sa combat Quench, daanaka États-Unis nga nekkoon. Ñib si ñëw gën a affinir armes yi fii nii. Mais gis nañ sa combat ak Modou Anta, fi nga ko waajee. Zarko day laaj tukki wala fi ngay waajee lépp?
Waaw, man ça dépend ci staff bi rek. Man moom gars yi ñoo ma naan defal nii wala defal nii, ak nu ma ko sentiree. Léeg-léeg sama yaram mën na tàng, ma ne non, dew ma, fii laay toog. Waaw, comme ni ma daloon maag Modou Anta rek bii tamit, xam nga. Ñu ngi door daal di xaar. Waaw. Di waajal bu baax a baax a baax maag samay mbokk.
Fi mu toll nii looy def? Entraînement léger ngay def wala am na loo fixé ne lii laay liggéey ci combat bii nii?
Waaw, avant koor gi ñu ngi woon ci rythme bu baax, bu dëgër sax, di def deux séances, mais instant yi biir koor gi benn bu dëgër la ñuy def. Waaw, benn bu dëgër la si des ñu récupérer. Koor gi yàggul, day jàll, nga gën a mën a jëlaat sa rythme normal daal. Mais ñu ngi waajal bu baax a baax a baax.
Waajal bu baax a baax.
Waaw.
Kon looy wax Zarko avant nga woo waa Medina ak Ndakaaru ak yooyu noonu, xool ko fii ci bët?
Waaw, Zarko moom jàmm laa lay ñaanal. Jàmm ju bëree bëri laa lay ñaanal ak sutura. Waaw, xam nga, ak doole ju bëree bëree bëri.
Seet bu bees la de.
Waaw, seet bu bees, di nuyu soxnaam tamit. Gis naa ne soxna saa ngi koy toppatoo bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Yàlla may leen ay njaboot yu barkeel ba ñu mën ma ci tuddee benn man mii. Mais boobu na fekk nag ma daan ko jëlu bu rëy rëy rëy. Waaw, di nuyu waa Grand Yoff tamit bu baax. Sa Grand Yoff mën naa ne maa ngi moom ñoo ko bokk. Am fa am ay nit, am fa ay, waaw, xam nga rek.
Bu soxlaa ku yëg ku Dakar ku yëg daal.
Non, déedéet, xam li ma lay wax xam naa ko bu baax.
Bu soxlaa Grand Yoff doo jot.
Li ma lay wax nii maa xam Grand Yoff xaar Yàlla. Waaw, foofu dama fa am, waaw, dama faa dëgër daal. Di nuyu am di tamit Tafa bu baax xaar Yàlla. Secteur boobu fa laa mbapatee daal, moo tax dama faa bokk. Malgré, waaw, moo tax xam rek. Ñaan Yàlla bëri ko si jàmm rek, waaw, daan ko si jàmm, mu ñibbi si jàmm.
Ñu gis lu bees lu juddu muy 1000 % Medina wala 1000 % xam naa Ndakaaru rek lay doon rek, noo ko gisee?
Waaw, loolu moom sant Yàlla la. Képp kuy mbër fier nga ci, yaa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci kontaan, ndax ay doomu Medina ñoo jóg taxaw ne lii dañ ko war a def pour jàppale suñu ay doomu gox, ndax xam nañ ne làmb looloo ñu xawoon bloqué fii. Ay ndaanaan na fi ne rek, ay champion yu mag. Waaw, boo tuddee Diène ne bébé Diène, sunu grand Gris Bordeaux, Serigne Ndiaye numéro 2, Ibou Afia, su ma limee damay juum, mbëru fii yëpp, Mbañik, ku ci mel ni Mbañik, xam nga, ay Abada Zo Jaasi Pël du jeex. Waaw, ak mbëru Bawol Bawol yi maa ngi leen nuyu ñoom it. Waaw, ku ci mel ni ñoom Mbaye Guy gi, xam nga, champion yooyu, Forza, di ko ñaanal ndam combat bi mu jëm nii, sunu grand ak ñëpp daal. Su ma limee damay juum. Kontaan nañ ci loolu. Waaw, te mbooloo mooy doole, comprendre nga. Te ñoom incha Allah li tax ñu dajaloo def loolu duñ ko rëccu, parce que ay góor Yàlla dëgg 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 ñoo fi ne. Ragaluñu gars yi, mënuñu ñu gënuñu ñu mën li ñuy def. Waaw, te ragaluñ fi ñu jëm tamit. Waaw, te incha Allah nañ leen bégal.
Yaakaar naa loolu aussi am na solo, daj kale 1000 % bi pour côté jàppale. Ñan ngay woo ci combat bi? Parce que lamb aussi ku ne xam na ne lamb léegi affaire de milieu la, affaire la gox la, waaye léegi lamb léegi affaire de moyen la. Parce que foog nga am ñu mën a jënd ticket yi, gérer car yi, gérer tiset yi, nga mën a mobiliser, parce que promoteur yi léegi moom loolu la ñuy tëggee.
Waaw, dëgg la. Man moom mooy li may wax chaque jour rek. Soxla ma ku ma may man, mais ku may may, may ma billet, may ma ay car, regroupement pour booy dem stade. Le combat bi moom bëgguñu si dara, fa lañ toll. Li si des nag, ku mel ni sama grand ñoom Baba moom vraiment mention spéciale. Moom li muy daj ci Diène moom ñëpp xam nañ ko. Le number one, waaw, moom soxnaam vraiment Awa ak ay gorom vraiment ñu moom daal, xam nga, séq nañ loo xam ne dépassé na làmb. Du làmb moo ñu boole man ak moom.
Non.
Mu mel ne yéen ñaar seen diggante moom guddeeg bëccëg.
Avant làmb la boobu moom mu ngi fii di reyante ci menuiserie bi di xam nga. Man may débuté. Mu ciy jàpp te Yàlla tax boobu dara xewul. Waaw, ba léegi ne tey la ci gën a mën a jàpp. Kon dañ koy ñaanal Yàlla moo ko ay copain am mel ni ñoom am di Aba Papa Ndaw xam nga ñoom Paada Baatalaay su ma limee damay jum Canal 4 ñëpp géej Soumbédioune fii ñëpp tamit xam nga. Waaw, mool yeeg mareyeur yi combat bi seen combat la, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp fukki penc yeeg ñaar yëpp ñu ngi leen di woo. Parce que ñu ngi jëm waaw.
Dafa jot nag Diène def stade bi ni ñoom Reug Reug di def, ñoom Sa Thiès feesal stade bi.
Bii nii dinañ ko def, mooy li ma la wax, bii mooy sama premier combat. Te ci côté yëpp nag ba ci biir bëre ci géew dinañ gis beneen Diène. Waaw, ku mel ni monsieur le maire Bamba Fall ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, Cheikh Ba ñu ngi koy woo, suñu député bi nekk fii tam ñu ngi koy woo. Waaw, ak ñoom Sidi Sam, Seydou Gueye, képp koo xamante ne daal yaa ngi si yëngu si wàllu politique, ñu ngi lay ñaan Yàlla, doomu Medina moo xewle, drapeau bi lañ yor, doomu Ndakaaru nga jàpp si. Waaw, Derklé, Cité Marine tamit, Kasoor, secteur ba yëpp, autorité yi ku ñu mel ñoom DG kii Babacar Sadif Bey. Waaw, moom tamit maa ngi koy woo si combat bi, moom daf ma yàgg jàppale. Waaw, ay ñoom Pape Alé ñu bëri daal xam nga su ma limee damay juum. Ousmane si moom entraînement yeeg yëpp moo ko jël di gérer. Waaw, moom na ma dara vraiment côté boobu mu ngi ciy taxaw. Waa Tëngéej maa ngi leen nuyu baax a baax, seen waa bi seen combat la, surtout waa Badiane ñu ngi sama ñoom papa Ablaye Badiane kër ga yëpp daal. Kër Ndiaye Lo tamit combat bi seen combat la. Waaw, Kër Ndiaye Lo yëpp cat ba cat ñu ngi si chaque jour ñu ngi déggante, ñu ngi waaj combat bu baax a baax a baax.
Am naa fa grand bu baax Ismaïla Sena, grand is responsable politique la.
Ñëpp sama gars yi ne foofu su ma limee daal damay juum, siyaar naa leen di nuyu sama yaay ak waa kër ga yëpp. Ñoom Axma sama jarbaat la, chaque jour mu ne ma yow dee ma tudd si interview yi. Pape Sow tamit foofu ñu ngi koy woo mobilisation bi, bugguñu dara na kaar yi taxaw. Kër Ndiaye Lo, Sangalkam, Nouvel Horizon, Bambilor, secteur boobu yëpp ñu ngi may woo, ñu ngi waaj combat bi. Incha Allah lamb ji dinañ tëj stade bi bu soobee Yàlla. Waaw, guichet fermé. Di nuyu waa mu mel ne waa Mbudaay Séeréer tamit. Waaw, sang Cheikh Souleymane ñaan maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, gis nañ taxawaayam si ñun ak lim ñu yéene. Waaw, waa Daaru Cissé tam ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Ñoom Seydina Alioune Cissé xalif général ñu ngi koy ziar bu baax. Waaw, di sàkku ñoom ñaan ku lu góor Yàlla daal ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. Di nuyu kilifa diine yi ne fi yëpp. Waaw, waa Tiwaawan ñu ngi leen nuyu baax tamit. Waa Sabiyaanul Muslim sunu daayira tamit maa ngi leen nuyu di sàkku si ñoom ñaan. Fépp fu Sénégal a nekk daal maa ngi lay nuyu. Sama père Alsane Ndoye Air France, combat bi sa combat la. Waaw, ñu ngi lay ñaan daal nga jàpp si bu baax a baax a baax. Ak Max tam Liberté 4. Xam nga di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp, ku ma limul nag damaa juum. Waaw, xel day fatu. Mafia bi yëpp daal ñu ngi leen di woo. Xam ne xam nga waaw, Tigre de Dakar moo xewle. Incha Allah Yàlla Yàlla def jàmm.
Lii fa ngi noonu doom day Issa borom Liberté 6 de DG bu mag bi maa ngi lay bëgg.
Di la siyaar bu baax Boucar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu axlu bi fi toog yëpp, di siyaar mbaru écurie Soumbédioune yëpp, staff bi di ko dalee suñu papa Kayre ba ci suuf, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm tey biir Soumbédioune quoi. Waaw.
Sa digganteeg Diène moom xam naa ne kenn dootu ko wax, mu mel ne yéen ñaar moom yàgg ngeen.
Boucar yaa ngi laaj lu garaaw. Loolu moom kii sama rakk la quoi. Donc mënu ma wax ci moom lu bari, mais daal li ma la mën a xamal, mën na am ci làmb lu ne ndax xolam bu rafet. Foofu rek laa yem, dama ci sori parce que Yàlla moo ñu boole muy suma rakk, déggal ma lool. Su ma ko nee lii la lii la, su ma ko nee loolo lool la. Defe naa loolu nga seetlu bu mun ko wax. Mais nag bii bi yëpp dootul sax loolu, dama ko jël tege ko ne di wax ni ci bés bi ñu jëm nii. Voilà, man bés bi ñu jëm moom a gën a ñor. Ndax dama am sumay nit yu baax yoo xam ne ñooñu laay woo pour ñëw jàppale man la ñuy jàppale si. Ku mel ni suma papa Tamsir Soxna, yow musuma la woo ci dara, soo ma gisee da ngay comprendre. Suma goro, suma grand frère Thierno Mamadou Ba, maa ngi lay woo pour nga ñëw jàppale ma ci làmb ji. Booy Ali Lam, am na lu ñu waxante woon maag yow. Képp koo xam ne rek yaa ngi safoo Xalifa di déggante ak moom ci nit ku baax rek, maa ngi lay wax nga ñaanal ma suma rakk ji, Yàlla may ko ndam ci digganteem ak Zarko. Làmb ji nag, comme ni mu ko waxee sànq, gis nga diggante Grand Yoff ak ñun dañ fa am ay supporters.
Non, Grand moom Zarko ko moom nag.
Barke Déglu ma dama lay wax Boucar.
Bu leen polémique.
Kii dafa rajaxe Grand Yoff. Lu leer laa lay wax nii. Léegi dama question la, dama la foofu suñu tool la ñoom, foofu ñoom suñu tool la. Ñaata mbëru Soumbédioune ñoo jóge fii dugg biir Grand Yoff te dañ fay am ndam? Abada moo ci mujj suma jummul. Kon xam nga ni foofu suñu tool la. Di leen wax daal, di ñaan Yàlla, di wax ni Grand Yoff, Liberté 6, ASEC na ñi nekk Grand Yoff nag la ñuy gën a waxal suñu supporters yi. Nañu wàcc làmb ji bu baax a baax a baax te xam ne incha Allah na woon fa woon. Zarko du problème de. Wallahi du problème, kii dajagul ci adversaire am ba léegi. Wallahi Zarko du problème, comme ni mu ko waxee sànq.
Moom day jëf lu day wax lu tuuti, jëf lu bari. Wax ji nag mën naa bari. Ratatatatat moom loolu la moom. Te moom daf koy bàyyi ak loolu. Na wax bu bëgg a dee. Mais bu làmb ji tëjoo ferme, moom lay comprendre ni làmb ji nii ak nii lay demee.
Bëgg naa la.
Fay naa la bu wér.
Ayca, mafia baa ngi noonu de. Ruube bi Jege sil nii.
Acca. Mafia bu dëgg ba dëgg billaay yow. Doo xool yow.
Bëgg naa la.
Waaw, delloo siyaar baay bu wér.
Mafia ban la nii?
Mafia bu dëgër bi, Afia. Mafia Afia point. Billaay yow.
Foo leen toll yéen?
Ñun ñu ngi nii di waaj combat bi de. Barki Serigne Touba, lii du combat sax. Billaay wallaay, comme keroog nu ma la ko waxee woon fii la rek. Kii booy bu ndaw la, day wut. Zarko jeexal na. Billaay wallaay, yàgg na si làmb ji, jeexal na te amul adversaire. Kii mbëri ñemewuñu ko te ñun dañu soxla roi des arènes. Barki Serigne Touba, maintenant dafa bëri ay mbër. Xam nga li ma la wax ni Zarko baa ko muy ndellu di wax rek, ñun kii lañ am. Barki Serigne Touba.
Zarko dugg na fi de.
Zarko dugul fii de.
Xajamal fi.
Non, Fass la yam. Fass ak maintenant du benn. Li ci Fass nekkul maintenant de. Maintenant amul ragal. Boo nooree doon ragal da ngay génn maintenant dëkki feneen. Te maintenant du ñu wor. Barki Maam Serafal.
Yëngal bi foo leen si toll, mobilisation beeg asiko yeeg yooyu noonu?
Non, saa gars yi ñu ngi répété lu garaaw. Ah, déggoo lu ñu xam nga booy bii yow. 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 Zarko, xam nga booy bii yow. Zarko, xam nga booy bii yow. Xippil laal la xanaa da nga dof. Zarko dafa dof.
Lu bees la.
Non, a feeti. Xam nga Zarko pël la. Ñoo ko gën a dégg pël foofu. Zarko a hiyata a feeti. Déglu lii bu baax Zarko, li ma lay wax. Barki Seydina, boo taxawee boobi dalay jàpp daan la. Billaay wallaay taalaay.
Amal jàmm.
Non, sañ nañ teg laa suñu këru kër.
Bëgg naa la yow.
Waaw, maa lay fay.
Naka mu?
Nice nii rek bàyyi.
Mafia bi ah.
Waaw, ñu ngi mafia si Bi rek.
waajtaay.
Waaw, wàccaay bi ñu ngi si nii rek billaahi. Te wàccaay bi warul doy sax. Ndax mbër bu ñu am la quoi, gis nga lu muy demee. Mais di ko wax ni Zarko yi muy def noonu na ko téye quoi. Barki alxuraan, ndax combat bi dañ koy waaj. Kenn du balak suñu ay sengoor, kenn du balak suñu ngémb, kenn du balak suñu dërëm. Def na ko benn yoon nag, mais bii nag dina xam ni moom mbër maintenant la ko am te kii si diggu ñànkatang bi la dëkk. Di ko wax nag, di ko waaj bu baax, di ko wax mafia bi yëpp, mafia maintenant bi yëpp, Ndakaaru bi yëpp. Barki alxuraan, di woo autorité yi yaa ma gën a xam. Ñoom Sidou Gueye, Bamba Fall, Cheikh Ba, Sidi Samba, bàyyiwuma kenn, Pam Mel, bàyyiwuma kenn. Ku ma lim su ma limee damay juum. Di wax sax président Jaraaf mu jàpp si bu baax, Cheikh Seck ak Youssou Diall. Ndax combat bi dañoo soxla seen taxawaay bu baax, ndax combat bi combat taxawaay, combat capital la quoi. Waaw, mbëru Ndakaaru mooy xewle nag. Barki alxuraan. Te jéen moom ñu luñ koy dénk moom dénk nañ ko bu yàgg. Billaay, suul tànkay ñeme jam-jam yi rek.
Barki ngi sóoraale, maa yéen ngi sóoraale mafia Senzala bi, Arafat, xaar yàlla boo yooyu mooy loolu.
Te mafia Sanzala la ñuy xaar. Sanzala la ñuy xaar. Ñun Cité de lañ, Cité de Dieu lañ dëkk. Te Cité de Dieu moo ëmb favelas sa Brésil. Barki alxuraan, ñoom du ñu dërëm. Booy maintenant du trahir, xanaa xamoon yow. Billaahi.
Bëggee.
Waaw, di la bëggee.
Ca président, bëgg nañ la.
Waaw, delloo siyaar sëñ.
Nga mun a.
Waaye sant alhamdulilah.
Président, da nga low de, lu xew?
Non, loowu ma sax.
Dañ la jàpp si gàllaaj.
Non, gàllaaj ñu ñuy ay séeréer dëkk fii si lébu yi. Yaroo fii, yaroo Soumbédioune fii si taatu géej gi fii lañ yaroo. Taatu xeer yi fii. Barki Serigne Touba. Mais avant tout damay ñaanal sama rak Mbagnick Diouf Kayre. Le 29 di woo maintenant ñëpp, Ndakaaru ñëpp nañ ñëw jàppale ko. Booy bu baax la, booy bu cool, di ko ñaanal ndam nag. Di ko wax, di wax macc xaw ma macc xaw ma da ngay xaar lu bëri. Booy bi instant bi dafa soxla, gars yi dañ soxla. Di woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale ko nag. Da booy maintenant yëpp génn, Ndakaaru ñëpp génn, ñu defaral booy bi bagage. Waaw, avant tout loolu la. Ñu soog a wax ak Zarko nag. Ak grand bi Zarko, man grand bi laa lay woowee sax, grand bi yow ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di la waaw jox sa wàcc waay bu wér. Yow ma xam naa nag combat bi da nga naan gars yi doo xool, mais saa yi nag da nga kataraak yow. Yow baa nga gis. Barki Serigne Touba Mbacké. Non non, Zarko ay verre yëpp lañ koy dañuy dem si ophtalmo bi ñu commandé ko ay verre. Barki Serigne Touba Mbacké. Moo grand bi yow baa nga gis sax saw mbaam yëpp la boo ko indee xoolal dañ koy naan. Lu garaaw laa lay wax nii. Ndakaaru moo soxla. Ndakaaru moo soxla. Il est temps ñoom roi des arènes. Di ñaanal mbëru Ndakaaru yëpp, ñoom Serigne Ndiaye 2, Ibu Afia, gaa yëpp. Ñu képp ko am combat dëkk maintenant Bébé Diène. Waaw.
Combat bu baax.
Yàlla la yàlla may ndam.
Ñëw dabaliwaat.
Waaw, di woo autorité yi. Autorité yi nañu ñëw jàppale ñu. Jàppale nag mooy lan la, ay ticket lañ soxla at ay car. Booy men waaw, booy maintenant yëpp dem, Ndakaaru yëpp dem. Waaw, di woo ñëpp, di woo pro yi. Amath Ndiaye Jeeju demoon nañ fa. Ah, am na lu mu waxoon nag. Waaw, Amath yaa ma gën a xam. Affaire boobu nag ñu ngi koy waaw Papito. Waaw, ñi lay siyaar waaw. Borom France waaw, bilaay amuñu sa fay la yow. Lépp ñu ngi koy teg nag si loxo Falla Love, borom dernier réglage yi. Waaw, ñu ngi koy woo moom tamit.
Di woo maintenant ñëpp, waaw. Yàlla baax na, xam naa yoon yemul si benn nag. Ndam. Waaw, incha Allah.
Kon daal loo wax yow?
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla, jërëjëf borom Touba. Te Zarko, man benn affaire bu ndaw laa lay wax, parce que affaire bandi yee noonu boobu yow nga ko yemale Grand Yoff de. Sunu gàllaaj mënoo ko këf, mënoo ñu jaay bandi. Barki alxuraan, sinon dañ lay jaay, ñun mooy sunu bakken lañ lay jaay. Barki alxuraan. Non, yow affaire ay bandi ay Grand Yoff, affaire yooyu noonu mooy fa lañ koy yemale bandi. Fii la bu joo Medina gisoo xeex yi. Fii nii Medina ay géejawaay saa bu amee xeex ma su Medina jógee ay géejawaay gar ñu waxtaanee kenn Medina rek la ñuy wax. Barki alxuraanu karim, policier yëpp a doyal. Medina fii la bandi yi buujoo, bandi yi làqatu yi, bandi noobul yi sangu ba set dox nanka, waaw, defi fu nante, mais bu heure bandi jotee dañ koy teg ba mu mat. Barki alxuraanu karim, billaay wallaay. Ba pare ma maa ñaanal nag Diène Kairé, yàlla may ko nag victoire bu set wecc. Mañi Kairé sama waay, jël bu set wecc, incha allah. Yow foo juddoo? Yow foo yaaroo? Yow foo juddoo? Yow foo yaaroo? Ani waa Medina? Le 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 à ce moment c'est Diène Diouf, way naa la, am nga yërmande. Diène Diouf, way naa la, am nga yërmande. Foo ma woo bëgg naa, foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la. Ka jege si ma. Medina dëkk la, mooy sunu reeni xoo. Foo ma woo bëgg naa Diène Diouf, foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la. Ka jege si ma. Diène Diouf champion. Zarko doo xool sax, barke alxuraan doo sax gis.
Établissement Touba Darou Rahman ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.